Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi nuy seetaan, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci weeru koor wi, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan Yàlla mu boole nu jéggal te weeru koor wi bañ a doon sunu weeru koor wu mujj. Yàlla nañ ko woor at yu baree bari. Dama ñëwoon rek doon indi ay leeral yu gàtt ci lu doon jàll bi ci télévision te mu jëmoon ci convocation yi ñu doon convoqué ay kilifay diine ci Ndar. Ñëwuma nag pour polémiquer, waaye nag dafa am loo xamante ni man dama ci allergique. Loolu mooy lan? Mooy gëstu ak mboor wala histoire wala taarix ci langue bu mu ci mën di doon, dafay lu ma ñor lool, ba lépp loo xamante ni jëm na ci ay dat wala lu jëm ci mboor daf may ñor. Mbokk mi, dama dégg mu wax ci convocation yooyu, wax ni le gouverneur Moutet en 1893 convoqué na kilifa l'islam ci bureau ba ca Ndar. May xamle ni en 1893 Delamotte moo fi nekkoon comme gouverneur. 93 fekkul Moutet Sénégal. Moutet doomu Marseille la, juddu ci 6 fan ci weeru octobre 1857. Affecté woon nañ ko Sénégal en 1887, gannaaw bu mu defee ay tojaanga fa mu nekkoon ci Paris. Benn soxna bu mu indi woon ci bureau, bi mu déggee chef am di ñëw ci bureau bi, mu jël ndaw si dugal ko ci armoire bi, tëj ko. Bi chef bi ñëwee di wax ak moom, armoire bi ànd ak ndaw si daanu. Loolee nag indiloon ko ay jafe-jafe, waaye ndagam goroom li ñuy wax Bralon amoon na ay lijjanti, mu dem gisante ak Félix Faure mi nga xamante ni bii mujj na doon président de la République bu France, ni ko: "Sama ngóor si, dama bëgg daal ku ma ko làqal." Félix Faure ni ko daal li fi nekk daal, su bëggee, am na réew mu sori moo xam ne ay ressources amu fa, ay caïman ñoo fa nekk ak fièvre jaune ak peste. Su fekkee bëgg na daal, mën naa ko affecté mu dem foofu ba ñu fàtte scandale bi. Gorom boobu, bi mu demee wax ko Moutet, lu mu wax rek Moutet ni ko: "Marseille laa juddoo, Marseille am nay caïman." Mu ni ko peste bi, mu ni ko: "Marseille laa juddoo, Marseille am na peste, fièvre jaune la même chose." Ñu jël ko en 1887, indi ko Sénégal, mu nekk fi comme sous-chef de bureau deuxième classe. 2 at la fi def. En 1889 ñu delloo ko France. Kon bi nga xamante ni créé nañu AOF par décret du 16 juin 1895, ci la ñu nommé lieutenant Chaudié comme gouverneur u AOF, mu yilif juróom-ñetti colonie yépp. Moutet ñu nommé ko mu doon gouverneur u Sénégal. Waaye ndagam Chaudié teelu la ñëw, moom moo doon assuré intérim mu Chaudié, moo doon gouverneur u Sénégal, doon gouverneur u AOF. Loolu sax moo tax moom Moutet Moo atte sëriñ bi, suñ ko mënee tuddee ab atte, ci conseil privé bu 5 septembre. La tax mu présider ko booba Chaudié dafa ñëwul, waaye sëriñ bi biñ ko embarqué ci le 21 septembre Ndakaaru, 4 jours après, le 25, ci la Chaudié rejoindre postam. Loolu moo tax ca weeru janvier wa moom moo atte ci conseil privé Samba Laobé Penda, ex buur ba Jolof. Kon Moutet 1893 ñëwagul woon Sénégal bay convoqué kenn wala muy doon gouverneur u Sénégal. Wax na itam gouverneur bu ñuy wax Bale bu convoqué en 1902. Gouverneur Bale musul exister, amut. En 1902, Camille Guèye moo doon gouverneur u Sénégal 1902 ba 1903. Kon Bale boobu mu wax en 1902 existé wul. Wax na itam ni gouverneur boobu di Camille Guèye, nga xamante ni moo doon gouverneur u Sénégal benn at 1902 ba 1903, wax na ni au mois d'octobre 1904 convoqué na, convoqué waat na itam en 1906, te ñaari date yooyu yépp fekkul mu doon, fekk na mu doon gouverneur ba doonatu ko, ndax moom benn at la doon gouverneur du Sénégal, 1902, 1903. Kon munta convoqué kenn 1904, munta convoqué itam kenn 1906. Loolu dama ko seetlu muy erreur yoo xamante ni bii mënuma ko woon a ñàkk a souligner, ndax dama yaakaar ni nit ki lu mu tànn ba di ko wax wala mu bind ko, sukkandiku na fu wóor pour wax ko, waaye nit ki warul wax rek pour wax. Yenn détails yi nag moom duma ci dugg, waaye lii daal daf doon lu ma seetlu, am ñu ma interpellé doon ma laaj nu mu demee, may xamle ni Moutet 1893 ñëwul Sénégal bay doon gouverneur u Sénégal bay convoqué kenn. Gouverneur Bale moom mu wax en 1902 aussi, ndax 1895 ba 1902 Louis Guillaume Mouttet moo doon gouverneur u Sénégal. Biñ ko fi jëlee en 1902, Camille Guy mi moo doon gouverneur u Sénégal 1902 ba 1903. Kon gouverneur Bale bu doon gouverneur u Sénégal en 1902, loolu moom gars yi mën nañoo dem ci archive yi wala ñu xool ko ba xam ndax danañu retrouver. Man de 41 naa ngi nii may def ay recherche, waaye un gouverneur nommé Balé en 1902 ci Sénégal gisuma ko. Loolu daal laa ni woon dinaa ñëw pour leeral ko, ndax it comme ni ma ko waxee, taarix moom man dama allergie ci dégg ñu wax ci lu demewul noonu. Su ma ko déggee rek il faut ma jubbanti ko. Loolu daal laa ni woon dinaa ko leeral. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, dellu di leen ziyaara ci weeru koor wi, di ñaan sunuy jaamu yal na ko sunu borom nangu te mu bañ a doon sunu koor gu mujj. Maa ngi ziyaare ñëpp, di baal ñëpp àq, di balu ñëpp àq, di ñaan yal na nu sunu borom boole baal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.